Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, borom xaalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal Yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di sedd listixaar, Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit, ñu di ko jàpp ci gàllaaj. Rus na maa xam nit, ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw, ku mel ni moom ci Afrique benn la fi.
Ñu tàbbi kon ci démb.
Xibaar bi mën na bañ a jaar jar dem ci permanence.
bi yëf yi Voilà.
Mën naa tamit am fa fan jonguru.
Kon Ñu tàbbi kon ci démb rek bi yëf yi ne këtt ni jonn, li mu teg ci loxol militant yi ni dinañ wax, après ñu dellu si waat.
Camarades, maa ngi leen di nuyu. Di rafetlu seen mobilisation. Di rafetlu seen engagement. Xam ngeen ni war nañoo sant Yàlla. Ay élections la yoo xam ni ñun ñëpp dañ ci amoon njàqare. Wane ngeen seen engagement. Le peuple sénégalais dans son ensemble a fait preuve de maturité. Voté nañ ci jàmm. Am nañu commencé nañu am ay résultats. Ñun nag am nañu un dispositif de remontée politique. Ñu ngi ciy liggéey. Am nañ ci lu bari. Mais ku ma xam xam ni je suis respectueux du droit. Ku ma xam xam ni je suis respectueux de la République et de ses institutions. Fii ak benn waxtu li gën nag mooy ma jox leen rendez-vous ci 11 heures et plus tard à midi dinaa ñëw fii jàkkaarloog yéen, wax leen li nga xam ni. Mais maa ngi leen di sant, di leen remercier, mais à travers vous, à travers vous, c'est le peuple sénégalais dans son ensemble qu'il faut féliciter. Maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Je vous demande de rester calme, de garder toute votre sérénité. Ci midi au plus tard dinaa leen wax lii nga xam ni moom moo tukkee ci urne yi, muy loo xamante ni du dañ doon sama position. Maa ngi leen di gërëmee ñëpp, di leen sant.
Voilà, bi ngi noonu Amadou Ba lañ doon déglu noonu démb, Assane, bi yëf yi tollee foofu daal, lii la wax militant yi ni leen nag ku nangu la te itamit ku bàyyi xel li nga xam ne mooy suñu institution yi te ku mën a nangu dagal la. Waaye nag balaa xuus ci yooyu yëpp, dañuy xaar ba xëy dina wax ak ñoom. Boobu ba léegi midi lañ joxoon Sénégalais yi, ñoo ngi ci 13 heures moins 11, ba léegi waxagul, Baye Assane.
Waaw, am na solo. Ñu néggandikoo gun ko rek ba xam moom lan lay wax ak lan la gis ak it nan la dundee mbir mi. Loolu lépp incha Allahu rabbi nañ ko néggandiku fii ak muy wax daal. Bu waxee, incha Allahu rabbi dinañ xam daal ban taxawaay lay am si élection yi.
Mais ñu bari ni bu fekkee nee nañu Amadou ko nangu lii mu wax la démb, ak écart bi mu gis Bassirou jiitoo ko fa, ak li xew lépp, ñëpp génn ko félicité, lan moo tax occasion bi mu am démb waxul woon li xew?
Waaw, xam nga bu toogee nag di diglu rajo bi, léeg-léeg mu jotam message ñu ne ko fii moom mokk na te déggagul loolu si résultat yi, mënut lu xaarandi.
Ñu ne ko mokk na.
Waaw.
Ah, loolu day am.
Waaw, day am. Da ngay toog nit woo la ne la sa waay, ñun de ñu ngi gox sàngam, ñun ñëpp yow lañ wateel, xam naa léegi
parce que ki doon wax fii démb Walfadjri doon joxe.
Waaw.
Mooy waaye APR yi. Maa ngi gis diaspora bi naan ko xanaa du suñu dëkk kay, parce que xam nga diaspora bi daa mokk.
Diaspora bi, est-ce que du 50-50?
Non, Assane, yow tam nag. Diaspora bi.
Ah waaw,
yow diaspora bi njëkk a mokk di. Yow foo ne?
Sonko ak Diomaye kay bu ñu ko boolee 50-50 la.
Non, Amadou laa wax. Amadou laa la wax ci diaspora bi.
Waaw, nañ ko néggandiku rek. Diaspora bi moom doonoon na, moom dañoo xamul ni moom mas naa doon ministre de la presse, ministre de di dem ak a dikk bi.
Xam nga sosal nga fi buggaan ay limon.
Non, Amadou Ba doonoon na ko. Amadou Ba doon ministre bi yore wàllum dem beeg dikk bi.
Étranger.
Waaw, kon nag ñoom waroon nañ koo sóoraale te kii mus ta doon ministre, mus ta yor ministre bu kii, mën nañ koo jox dara rek. Waaw, mais daal nañ ko néggandiku te may ko tuuti mu wax ba xam lan la war a wax, incha Allahu rabbi. Joxe hélas.
Loo jàpp ni moom lay wax?
Ah, jàpp daal ñii yaa mën a jàpp. Man na ni maa ngi gërëm sama ay militants, buñ jógee si lii dinañ taxawal parti, dinañ gën a doxal.
Parti mu ne ci parti.
Parti bi saa joxewu ko, président joxewu ko.
C'est donc
Doo joxe parti mën na fee doxe tas.
Waaw.
Dinañ taxawal parti, dinañ waxaat ak suñu militant, gis nañ confiance bi ngeen am ci ñun te dinañ ko mottali. Ñu ngi félicité Bassirou Diomaye Faye. Wala mu ni lii ma jot a gunde pourcentage bi deuxième tour mënut a ñàkk. Maa ngi woo nag candidat yi nga xam ne jàll ñu ñëw jàppale ma. Wala mu ni nañ diglu conseil constitutionnel lan lay wax. Wala mu ni bàyyi naa politique.
Bàyyi.
Loolu lépp mën a nekk.
Bàyyi.
Ah waaw.
Candidat bu jël deuxième.
Waaw.
Ci élection nga bàyyi.
Waaye damay ragal gars yi naan classe élage gi naan fii ak 2000 nangam mën naa doon pa mën naa matal ndax nuru na mag. Mën naa
Classe loo ci tuddee classe élage?
Déet, ñoom xam nga ñoom ñoo xam ati gars yi. Ah.
Ati gars yi xaw ma ko de.
Yow xamoo ati gars yi.
Déedéet.
Yow yaa Amadou ko mag.
Eh.
Moom moo ko Amadou ko war a mag.
Yow Assane, loolu ngeen di wax.
Ah.
Kii ak Amadou.
Boog sama grand frère Maas.
Amadou.
Waaw.
Ñaata at ngay am duutoo mën a yorum réew? Ñaata at ngay am duutoo mën a yorum réew?
Est-ce que waxuñu woon 65 ans?
65 ans. Léegi Amadou fii ak 2000 nangam dana ko jege de.
65, Idriss Seck ñu ko waxoon de.
Waaw. Idi dina matal, Idi dina matal, Khalifa dina matal, Habib Sy dina matal, moom mën naa mu matal.
Non, 63 ans damaa jëm, 63 ans.
Ngay matal.
La Idri waxoon ni moom la 63 ans.
Ah, Yàlla baax na, nañ ko ñaanal rek.
D'accord. Alaaji, démb Amadou kàddu yi la teg ci loxol sénégalais yi, ñu war koo xaar tey. Defe naa ñu bari ñu ngi naan ko Amadou léttal nit ñi wala nga firi leen. Même bu leen léttul firi ñee firi leen it, résultat yi moom mi ngi létt nit ñi ak mi ngi leen di firi. Loo jàpp ni Amadou tey jii taaxeerloom geek fomm gi loolu yi la?
Waaw, d'abord Amadou, ndaje mi nga xam ni moo amoon foofu, warutoon nangu ndaje mi am sax ci turam. Waaw, parce que loolu baaxut. Boo seetee affaire boobu dafa may fàttali comme biñ toogee ba xaaju guddi rek, Serigne Mbacke Ndiaye génnoon fi daan joxe ay résultats ci jamonoy Ablaye Wade, mooy bi président Macky Sall di feetu fii. Nga xam ni ñëpp daal di daw wutali fa comme feet bi amoon démb rek. Après Serigne Mbacke Ndiaye génn, donte defut kii sax, mais génn na def jéem a joxe ay résultats, wax ne ñoo gañe fii ak fii, loo xam ne mënoon na taal dëkk bi. Donc moom mënoon na bañ a def feet gi. Te feet gi da dut doon feet. Gis nga sunu borom, gis nga sooy bu ñi ngi jublu Pâques, muy feetu chrétien yi, Yàlla nañu ci Yàlla yóbbu ak jàmm, ñu feete ko. Gis nga bis boobu, boo ci defoon ngalax ak lu ngalax gi neex neex, nga koy yekkale ca koñ ba, du saf waa koñ ba. Ngalaxu chrétien yi moo leen saf bis boobu.
Waaw.
Parce que seen bisa.
Waaw, xam naa.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Gis nga, boo jëndoon am xar tàqat fii ren di defar, mën nga def li ñuy def ci tabaski yépp, waaye du mel ni xarum tabaski. Parce que tabaski mooy feet ba. Yàllaay rocc ci sirru gi. Du bokk. Te pourtant xar nga jënd, jënd nga liñ cay def yépp, lakk nga nañ ko waroon lakke, njaboot ga daje nañ, waaye lay manqué mooy du bisub feet. Moo tax ñoom ba ñuy feetu fee di jéem a nëbb victoire bi, da ngay yëg ni feetuwuñu. Parce que sirru feet moo fa newut. Ña doon feetu moom boo leen xoolee xam ni ñii ñi ngi feetu.
Ñi feetu, waaw, dëgg la.
Yaa ngi dégg?
Dégg daa dëgg.
Nekku fa parce que buñ jëlee kàddu rek nga gis ni dañoo mer. Nga xam ne ñii feetuwuñ.
Dëgg la.
Feet jërul jël kàddu moom.
Ana feetoo jël kàddu di wax di mer. Loolu mooy wane ni feetu woo. Ba noppi nga bëgg a bu nax sa bopp. Loolu moo warta am quoi. Mais nag boo déggee ni mu waxee, bon, wax na wax joo xamante ni bii jàpp naa ni même bu ko waxut.
Waaw.
Ni mu waxee rek mën nañ ci déggee ni nangu na li xew.
Nee na ku nangu dogal la de.
Waaw, nangu na li xew, waxee na ko forme boo xamante ni bii kii na quoi.
Ok.
Maanaam mais boo déggee promettre leen, waxul leen daal, nee na leen rek am nañ ay résultats yu ñu kii, suba danañ ñëw wax leen ko ci midi, plus tard dinañ leen ko wax 11 heures, plus tard midi.
Waaw.
Yooyu yëpp wane na ni rek après boo déggee li nga xam ni moom ngay wax ni moom la Madiambal wax foofu ak kii, da ngay xam ni foofu rek lay mën a mujj.
Ok.
Parce que tamit jàpp naa ni réew mi dafa toll réew mi dafa toll foo xam ne Réew mi dafa toll foo xam ne dafa am lu romb.
Te ñoo ngi ci 13h moins
Peut-être que ni li romb noonu sax mooy mën a tax sax yu mel ni du am, parce que président mënut a amnistie nit ñi bërki Dembo Njaay fee yi nga xamante ni bi amoon na fi ba noppi ñuy duggaat ci guuta.
Ok.
Donc loolu tamit aussi du ko nangu quoi, te résultat yi dafa leer trop. Donc di fi waxaat naan non non xaju fi. Boo xoolee li ñu romb ak li nit ñi gis.
Ok, deuxième tour.
Deuxième tour mënut a nekk quoi, quand même c'est pas possible.
Deuxième tour.
Ñoom xam nañ ko.
Macha Allah.
Xam nañ ko.
D'accord.
Sànq bi Assane di wax RFM, pourtant RFM Assane li mu la wax noonu li nekk rek la wax. Parce que dañu xool yëf yi gis li nga xam ne li mu dajale rek la wax, dane fi ñu tollagum nii lii la.
Li mu dajale rek la wax.
Waaw, te boobu li muy wax noonu parce que pour waa ji dabe mooy jafe.
Ok.
Parce que bu fekkee ne yegg na ci ay 58, loolu pour waa ji dabe problème la.
Waaw, dëgg la de.
Ñaata voix ak waa ji ban dëkk la yaakaar a daje?
Añam ñëw na añam. Añam ñëw na añam.
Añam a ngi ci biir kay.
Añam ñëw.
Ay ñëw de.
Añam gi yëpp boo ko dajalee, boo deful dàgg tolloo wut ak ñetti bureau Kër Massar.
Waaw. Non, Kër Massar nit ñi ramassé dafa ëpp de.
Añam waaw.
Mais Touba ñoom ni ñu def moom tu Alaaji yow it Alaaji lii ñii lii du vote de. Lii moom du vote.
Touba en tout cas Touba de man de son bu démb moom kontaan naa ci Touba lool.
Ah, looy kontaanee ci ñoom?
Wallaay.
Ni ñu voté. Ba pare mbooloo mu mës a génn voté ñoo voté.
Wallaay kontaan naa ci, kontaan naa ci Touba lool. Waaw, kontaan naa ci Touba lool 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 lool.
Sanctionné nañ de.
Non, Touba moom Touba daal Touba la. Waaw, wane nañ ko.
Waaw.
Macha Allah.
Waaw, léegi Bachir mi ñu doon wax naan bëggul Touba, demul Touba, demul
Waaw, tubaab yi dañoo yàgg wàdd.
Loolu ay waxi caaxaan la, xam nga wax ne ay waxi dof la quoi.
Tiwaawan. Ah.
C'est que ñii nekkuñu ay président Touba wala président Tivaouane, président sénégalais yépp lañ. Comprendre président bu ñu nekk bëgg jël naan président dëkk sangam wala dëkk président, boo nekkee président sénégalais yi nga. Nañ bàyyi yooyu ñuy def quoi, ay détails yooyu, ay bëggul kan moo fii ñëw nekk président ba noppi nga ne doo jox gëdd Touba wala Tivaouane wala kii, mais loolu moo tax sëriñ yi bu leen kenn dugal ci loolu.
Yooyu day xewi sa après. Mënul na. Mais est-ce que xam ni sax man
Benn sëriñ warta nangu ñu koy dugal ci jeu yooyu. Politiciens yi ñooy utiliser loolu rek di ko def.
Alaaji seen programme bi sax li ma dégg ñoom bu ñu ko doxalee, maanaam programme Diomaye bi moo gën ci sëriñ si la xëy la daan xew.
Ah quand même waaw voilà, donc loolu la quoi.
Waaw, parce que da ngay soo demee ba yow ñu amal la budget boo xam ni loo xewle dañuy wax ne dañuy nattal bi sàngam mu dem, mu am fu ñu koy jaarale mu wóor mu nekk mu
Waaw lu bés bu doy ni màggalu Touba ak ni mu toll nga ne état defu ci loolu, ban état moo xalaat loolu ci sunu réew yi?
waaw.
Loolu xam nga yooyu waxi kuy nelaw la. Senghor yoru fi réew mi nekk chrétien, ah mais daaw def li mu war ca Touba.
Ah kay. Ah kay.
Nan la defoon ak sëñ Fallou?
Ah kay, wallaay wallaay.
Ah parce que sénégalais mbirum Sénégal la.
Ndeysaan.
Ah fii ku fi ñëw di nga taxawu kër diine yi, di nga taxawu jàngu bi, di nga taxawu ñëpp, di nga leen taxaw, parce que loolu mooy Sénégal.
Kër diine yi. Si si.
Président buñ ko falee dañ ko fal, mais moom ci jëm bopp bu ñëwee xam na ni lii mooy li nga xamante ni bi mooy li war. Nañ ñu dimbali di bàyyi politiciens yi loolu ñuy jël di ko politiquer quoi.
Waaw
Yooyu yëfi caaxaan la quoi.
Waaw,
te foofu sax
Réew mi nañ bàyyi yenn.
kii moom ne kii nee na Touba xare Badar laa fa gisoon moom.
Ah Touba macha Allah.
te gi nga Tuubaa googu màggal yi ñoom ni ñu war a def gouvernement su màggal ñëwee ñu yóbbu fa police, gendarmerie, sapeur, lépp li ay matukaay ñu yóbbu ko fa rek mu ëpp solo.
Waaw.
Mais xaalis bu ñu ko yóbboot xaj na sax fañ koy teg fa lañ koy teg, ndax xaalis ba matu ñay màggal am nañ luñ màggalee ba pare.
Bàyyi ko rek, bàyyi ko mu jabali, bàyyi ko rek mu jab mooy wax, bàyyi ko mu jabali rek.
Ma ni ñay màggale am na luñ màggalee ba pare. Ma ni malet yi li ñu war a yóbbaale yóbbu si màggal ah
Yaa Modou teg ko mooy wax, teg ko
As moo di jël ko moom donc
jël ma
Modou jël ko moom donc buñ ci waa génn
parce que kii
jël ma
waaw.
waaw.
Man malet yi laa wax bu ko kenn yóbbati si ay màggal. Màggal yi ñun pare nañ ko ba pare. Kenn ku nekk màggal pare nga la nga rawe saw nag. Am na ñoo xam ne màggal gi bu jàllee suba ginnaaw suba la ñuy lijjanti saw nag.
Waaw, yaay wax.
Kon tey jii nga yóbbu say saako ceeb, camion ceeb yi ñu Macky Sall daan yóbbu, bu ñu àggee kër sëñ nangam nañ koy wàccee, ñu si jox ni borom doole lañ koy joxaat, ñu koy joxewaat fu leen neex, duñ ko yóbbu si sancaan yi. Kon bu ñu yóbbu ceeb, bu ñu yóbbu xaalis, nañ fa yóbbu gendarmerie yu doy, police yu doy, sapeur pompier yu doy, hôpital yu doy, ñu installé ko si jumaa ji fépp fu ay nit ñekk ñu fekk leen fa, topp leen, toog ñu si condition yu baax, jël ay oto bu ko jaree sax oto yi ñu amul paas dugg si oto yi dem.
Macha Allah.
Mais yóbbu fay malet ñu xamee rondal gi bu ñu ko poussé si rondal gi nii mën na faa yàgg. Kooku taxul ñaan jàppale nañ Touba. Liñ ñu mën a jàppalee mooy lu dem si taalibe yi.
Rondal.
Liñ mën a jàppalee Tiwaawoon mooy lu dem si taalibe yi, mooy bu fa ndox ma manqué, courant bu mu coupé, sapeur na ñëw, fajukaay yi na ñëw, nañ ñu teg si ay conditions, nañ defar dëkk ba, nañ defar dëkk ba.
Ah mais Assane, màggal dafa am leneen yu bari yu ñu war a organiser.
Leneen luñ si def, xaalis bi ñu koy doyee, leneen luñ si def nag bernde sa nagu bopp la.
Màggal yow ñaata yoon nga dem màggal ñu lay bernde organisation bi.
Yow mosoo gis aw nag wu ñu rey ñu ne nag wi xaalis président bi la jógee. Xaalis bu ñëwee fa muy dugg fekk na ñu nay yemb na.
D'accord.
Xaalis ba fa muy dugg kenn xamu ko.
Léegi maa ngi lay yóbbante soxna su kilifa la nag, Touba la dëkk.
Kon nañ ko téye. Waaw.
Mu bokk moo dafa am lu mu bokk ak ki nga doon wax naan mokkalul Alxuraan. Nee na Sab soppe la, dalaa sopp lool.
Waaw, waaye nag ku mokkul des koy wax de.
Waa diglu ma, diglu ma rek.
Damay wax rek.
Waa diglu ma, dama lay wax rek, diglu ma.
Man tëri moom moo tari ñu Ah, aca boog ñëwal.
dégg. Da ngay xaar ba ma pare. Mu ni ma waxal Assane Mesere sëñ bi am na ay daara. Mu ni ma dinaa la yónnee lien bi nga yónnee ko Assane.
Kañ la?
Waa diglu rek, dinaa la yónnee lien bi. Mu ni sëriñ bi am na ay daara, nga bàyyi sëriñ bi nga naan mokkalul ak amuti daara. Nee na sëñ bi am na daara, yóbbante àq la. Àjjuma la ma waxoon ni ma waxal ma ko Assane, ma fàtte ko, kon wax naa.
Xam naa soxna Ndey ñaan la.
Non, non, du kooku, wallahi.
Du kooku, waaye kooka ne nee ko daal xam naa ne ceeb bi moom duutu wàcc fa mu daan wàcc moom. Sëñ ba moom duutu jot ceeb bi moom.
D'accord.
Ceeb bi duutu dugg Tuubaa. Ñun am nañ ceeb, am nañu nag, am nañu xar, am nañ diw, am nañ lépp. Sëñ Tuubaa jox nañu ko. Léegi daal nañ ñu teg si ay conditions yu baax rek.
Kenn du la déglu yow.
Ñoom fu mu ne xola bu ko régime bi dégloo sax, régime bi ñaar bu ñu ko dégloo. Mooy dañ leen di sikk, mooy dañ leen di sikk.
Waaw, kenn du la déglu. Yow moom kenn du la déglu.
Assane xola day yàq.
Man damay bokk si kuréel googu.
Yow da ngay
Kuréel gi yore wàllum Wàllum dama siy bokk, foofu lañ may fal.
Assane day diaboliser.
Ban kuréel ngay bokkee?
Gi yore wàllum màggal yi.
Lay falu.
Bit si foofu damay falu.
Ah.
Man ma xeex, man li ma xeex si, man ma xeex si projet bi. Damaa xeex ba dugg ba
Ah, kon yow bi ngay xeex da nga doon xeex pour pàccoo.
Dañu xeex pour séddoo. Pour poste. Poste lañ taxoon di xeex.
Seddoo amut, Assane.
Yow pour poste nga doon xeex?
Waaw. Xeex te Yàlla tax.
Yow ban poste?
Ah, poste nañ ma dugal si kuréel goo xam ne weer wu dee sama salaire dina dugg. Du ma ko laal, ma yem sama salaire. Wala conseil.
Mais kon da ngay démissionné ba fii.
Déedéet, wala ñu yóbbu ma fa Idrissa Seck, fa ñu yóbbuwoon Idrissa Seck. Loolu lépp ay poste yu neex, poste yooyu yëpp ay poste yu neexal la.
Waa léegi da ngay démissionné fii.
Lu fii lu si yoonam foofa man nga faa bañ a dem.
Doo fa dem.
La fay wuti.
Ñeme ngaa lekk alalu réew mi te doo liggéey.
Man la poste yooyu yëpp walla xam na ne ay poste yoo xam ne pour ay militant la.
Assane day diaboliser de.
Waaw.
Yeneen lay diaboliser. Du doon du boppam de. Du day diaboliser. Assane sérieux. Barke Yàlla. Assane du boppam lay wax de.
Ay ca Alaaji Modou, fan la yëfi toll? Alaaji Modou. D'accord, kon ñoom dañoo bàyyi yëfi wala fu fan la toll? Day def live wala audio, da koy audio.
Ku def live?
Ah, Amadou Ba ci moom laa def fu mu toll ci yëf yi, déclaration mu ni militant mu ni kenn nekkul ca kii ba permanence ba. Këram la ko war a defee, day live rek wala mu audio wala mu tweet ko.
Du ko def kii, du ko def kii. Gëmuma mu dem ci permanence ba.
D'accord. Kon mi ngi noonu Assane, xam naa ni fii ak ci kanam gërëm bu baax 28 yi nga xam ne sànq yéegoon nañ ba foofule. Modou, nga kaleel ma pib bi rek, après ñu tàggoo ko ak mbokk yi ñu doon seetaan, bàyyi ba suba ak jàmm.
Waaw, xanaa di Waaw, di sant ñëpp, di leen gërëm, di sant Sëriñ Fallou Gumbala moom it.
Wala boog ba ci takk soo. Waaw, sëñ Fallou.
Waaw, ñu ngi koy sant bu
Démb ba 3 heures du matin mi ngi woon ci terrain bi.
Élection yi avant et après lépp mi ngi ci woon.
Vraiment.
Àndoon ak
Même exclusif bi ñu am sëñ Baara dem moo ko jëlee woon.
Waaw, àndoon ak sëñ Baara Ndiaye ak sëñ Mara Niass, ñoom Baye Mbaye, Mam Paate. Moom chaque jour mi naan ana sëñ Fallou. Kon ñu ngi koy siyaare bu baax, di gërëm mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi doon ànd ak ñun, di leen wax ni leen daal Sénégal gu bees Yàlla nañ ko Yàlla jox tam gën ci ñun. Ñun ñëpp ñu am liggéey, kenn bañ a tee dem si géej gi, kenn bañ a tee nekk si kii, ñu am sécurité, ñu mën a yar suñuy xar, kenn du ko sàcc, nañu dimbali si sàcc yi te na wàññi luyaas bi nag.
Sa teyel rek, Assane.
Ah.
Teyel rek, bàyyi rambax rambax gi.
Ma xaar tuuti.
Mënoo ne bërët bëggay ñoom quand même. Teyel nag Assane, ba xaar tuuti. Assane teyel. Yàlla baax na.
Ah déet, bu fekkee mënut a wàññi luyaas bi nañu wax rek.
Assane déet, yow vraiment.
Ah déet.
Lii ko gis yow Assane, ay wàññi luyaas bi.
Teyel rek, Yàlla baax na.
Il faut mu wàññi luyaas bi, ndax bu fekkee mënu ko moom day teel a wax rek. Waaw.
Non, incha Allah Yàlla baax na.
Voilà, moo nee na permanence bi ñu jotoon ñëw ak suut sax ñu ngay ñibbiwaat.
Waaw, nañ dem ñibbi luñ fi.
Voilà, kon Alaaji, xam naa daal fii ak ngoon dinañu xam ndax Amadou dafay contesté wala day félicité.
Jërëjëf waa kañ di féliciter encore.
Ba ca kanam ci takk soo, ah, 17
Sëriñ Fallou Goumbala. Macha Allah ci taxawaayam. Gis nañ ko, rafet na trop. Ñu ngi koy féliciter, di ko ñaanal jàmm.
D'accord.
Waa di joxante dig daje incha Allah ëllëg ak jàmm ci kàttanu borom.